Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, collectif Ànd Sàmm Jikko Yi moo leen di woo ci assemblée générale bu nu fas yéene amal dimanche jiinu dëgmal, dëppook 26 ci weeru novembre bi nu ne. Assemblée générale bi nu ngi koy amalee fële ca mosquée inachevée di ancien aéroport Léopold Sédar Senghor, jumaa ji mu janool. Bu 10 heures ci suba jotee jàpp 13 heures lan ko fas yéene amal, incha Allah. Ànd Sàmm Jikko Yi di woo ci assemblée générale bi mbooleem coordonnateur yi nekk ci 46 départements yi ci Sénégal. Ànd Sàmm Jikko Yi di ci woo mbooleem ñi jiite kuréel yi nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi di ci woo mbooleem membre yi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi di ci woo mbooleem président commission yi nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Ci assemblée générale bi Ànd Sàmm Jikko Yi woote, ci la ñuy falaatee jëwriñ ju yees juy wéyal liggéey bi gannaaw Ababacar Mbuub mi ko jiite woon. Ci assemblée générale bi Ànd Sàmm Jikko Yi woote, ci lay falaatee bureau bu yees buy wéyal liggéey bi. Di ci woo mboolem ñi nu tudd. 10 heures bu jotee ñu fas yéene tàmbali liggéey bi jëm 13 heures, incha Allahu taala. Message bi, yëgle bi mi ngi bàyyeekoo ci comité pilotage bi nga xam ni moo doon waajal assemblée générale bi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.